Maam Anta Njaay ak Sëriñ Gaawaan, ñoom ñaar ku ci nekk Yàlla da koo baaxe ba mu jàppale taxawu kam nekkaloon. Bu dee Maam Anta Njaay, Sëriñ Mor Anta Sali la ko Yàlla boolee lool, te nag mu taxawu ko ca njëlbeen ga ba ca mujj ga. Njëlbeen ga mooy dañuy wax ne Sëriñ Mor Anta Sali daa am kuñ ko doon ñaanal, ba ñuy ñaan dem jàpp ne daañ leen ko may ñu àndaale ko. Fekk Soxna Anta Njaay nekkoon, mu defoon ko njëkke, mu mayoon ko njëkke, li ñaan may njëkke, ndax ay doom bàyyi lañ. Bañ demee loola gàntu, dañoo wax ne ci la Soxna Anta ne moom ginnaaw dagan na ko, nañ ko ko may moom, ngir yaakaar ji mu amoon daal bañ a tas. Nga xam ne nañ noona rek lañ ko joxe, mu ñëw ci kër ga. Loolu rek ab tàmbal la boo xam ne ki door ki samp kër ñu taxawoo ko noonu. Loolu rek lu am solo la ci ab taxawaay boo xam ne jigéen mën na ko taxawoo borom këram. Loolu kon mooy njëlbeen gaa njëlbeen. Waaye bi mu demee ab diir it, mu gis ne keneen ñëw ci kër gi jaadu na. Moom ci boppam lañu wax ne moo wax Sëñ Mor Anta Sali ne ko doomi Maam Asta Waalo jeekat di Mariam, kooku kat bu ñëwoon ci kër gi dana baax, wax ko daal li mu xam ci moom ci lu baax. Moom itam mu taxaw ci ba mu ñëw. Dañ ci nettali sax ne léeg-léeg lañ ca war a joxe sax moo koy joxe, li ñu war a joxe ba ki war a ñëw ñëw sax moo koy joxe. Te gis ngeen Maam Jaara ba mu ñëwee moom la ca juddoo. Bañ demee ba ca mujj ga it, fekk Sëñ Mor Anta Sali mun ta weesooti lim yor ci soxna, àgg na fi mu wërta mën a weesu, waaye am ñu am yéene joxoon ko seen njaboot. Bim gàntalee ngir loolu, bi mu ko yëgee moom, fekk moom moo jiitu ca kër ga. Fekk na jamono yooyu foog naa lool sax ne am na sët, foog naa lool ne Sëñ Mor Faati Touré fekk na booba mu gane àddina. Mu ne ko: man ginnaaw nii la demee, danga may yewi man te jël kii ñu lay jox. Loolu tam lu doy waar la, lu kawe la moom itam ci taxawu sa borom kër. Kon taxaw borom këram moom ci wàllu gune def na ko, te loolu tam feeñ na ci doxan Sëñ Mor Anta Sali, ndax la fa andi Maam Jaara ak la ci juddoo ni ñu ko waxee léegi, ak li fi andi ñeneen, te muy moom mu nangu ñu yewi ko, maanaam jël keneen koo xam ne moom it am na lu ci juddoo lu ñëpp xam ginnaaw bi. Loolu lépp day wane taxawaay kon boo xam ne amoon na ko ci wetu borom këram bi Sëñ Mor Anta Sali. Taxawaay bi moo dem sax ba Sëñ Gaawaan mii may bëgg a wax, taxawaay bi mu am moom ci sëñ bu mag bi, njëlbéen nga bi nga jógee ci taxawaayam sëñ soxna si, ndax dañuy wax ne soxna si bi Sëñ Mor Anta Sali di bëgg a génn àddina, waxtaan wu mu amoon ak sëñ bi da koo dégg. Ba mu ko déggee ca la xamee ne sëñ bii kat ku jara jox boppam, ku jara jox sa bopp la. Mu teel a wax ak njabootam, ñu teel ko jox seen bopp. Kon ma ne sa wax na moom itam mu jëmbataat loolu lam doon def ci sëñ Mor Anta Sali, noonu la jëmbate waatam ci ak njabootam it seen diggante ak sëñ bi, ba ñu teel a ànd ak sëñ bi, teel koo nangul. Sëñ Gaawaan ni mu nangule woon sëñ bi moom, ku ne xam na ko ci teel, ci lu teel nag, bëgg ko taqoog moom, bëggu te tàggoog moom, te lépp bëggum ko bëgg ak bëggum ko bëgg di liggéey rek la woon. Moom ci boppam da daan wax ne alalam ji mu amoon moom dafa jàpp ne ñagub yoonu sëñ bi rek la, jàppe ko nii fi boppam daal, waaye ñagub yoonu sëñ bi rek la ko jàppe woon. Nga xam ne lépp lu ñu aajowoo loo xam ne alal moo koy lijjanti, loola mën a lijjanti ko, noonu la ko jàppe woon. Moo tax doon toon lu mu gisoon, doon toon lu mu gis alal jeeg luñ mën a tudd jamono yooyu, daanaka lu ci nekk la gënoon a féete kaw, la gënoon a kii moom la amoon.
Waaye yooyu yëpp doon toon lum gis, da ko jàppe woon rek sagub yoonu sëñ bi ak ñagub yoonu sëñ bi, ñag sëñ Gaawaan. Kon moom it taxawaay boobu la am ci sëñ bi, taxawu ko ba lépp loo xam ne alal moo koy lijjanti, dana am lu ko mën a lijjanti, di dox digganteem ak ñi jiite woon réew mi itam ci lu baree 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 bari. Kon moom it taxawu na ko ci ak wàllam, te taxaw ga itam jóge rek ci waajuram yi nga xam ne moo ko teel a xiirtal ci moom, teel ko koo xam, teel ko koo xamal, ba mu teel a topp ci ginnaawam, teel a taxaw ak moom. Kon daal ñoom ñaar ñii bokk na ci liñ gën a mën a roye ci ñoom, mooy di taxawu ci la Yàlla booleel. Jigéen di taxaw borom këram, waaye ku mën di doon it di taxawu ab sëriñam, di taxawu magam. Ndax sëñ bi mag bi, bi muy laata nekk sëriñam, magam la. Boobu ak sëriñ amutoon tam, magam lay doon, dana ko war a taxaw ngir li mu doon magam. Bi ak sëriñ amee dolli ko ci nag, mu gën koo taxaw moom itam ci wàll yëpp. Am nañ ci nettali yoo xam ne mën naa am mu demee noonu, mën naa am bañ a demee noonu, waaye day wane rek ne xeroon na ci moom, am na ci moom cofeel goo xam ne jaraloon na ko lu ne ngir sàmm ko, ngir aar ko. Ba yóbbu gi ñu ko yóbbu woon Ségou, yóbbu googu kum ko nettali moo ma ko nettali man. Maanaam Ségou moom kum àndaloon Ségou laa bëgg a wax, kum àndaloon Ségou, waaye mu nettali ko nag sabab bi, moo ma ko nettaliwaat man. Dane ko sëñ Gaawaan moo ne ko bi ma demee seeti sëñ bi Gabon, di ko wax daal dañoo bëgg nga ñibbisi. Dane ko Cheikh day liggéey bi mat na, waaye li ci des rek mooy li ñuy wax taran. Taran daa mel ne mooy ci misaal kuñ doon jeexaatloo, nga xam day jeexaatal sëriñ bi, bu jeexaatal li muy yët sëriñ ba noppi nag mu jeexaatal nag as pot su ndaw ngir boppam. Loolu la ñuy tudde taran. Mu ne ko loolaa ca des, waaye liggéey bi moom mat na. Mu ne ko daal ñu daal dañoo bëgg nga ñëw rek. Mu ne ko ah, xanaa kon nga mottali taran bi kon, xanaa kon nga mottali taran bi. Moom daa jàpp ne moom yoonu Ségou boobu mooy taran boobee, noonu la ko jàppe. Nga xam ne bu ba mu fa nekkee daa amoon jot, ndax kuñ téye yóbbu la foo xam ne toog rek ngay def ak li ngay def ci wàllu jaamu Yàlla ak yu mel noonu. Kon dana am jot. Jot googu nag da ci leen daan nettal lu baree baree bari ci digganteem ak sëñ Tuubaa ak ci mbiri sëñ Tuubaa ak yooyu yëpp daal. Da leen daan nettale yu mel noonu, ne leen buñ mosaana wax mu ne ah, man damay sant Yàlla, ndax sëñ bi biñ koy yóbbu anam yam demee woon ak anam yi ma ñëwee nii wuute nañ lool. Man maa ngi nii ànd ak sama njaboot ba noppi daal di wax nag ne it jàppewu ko lu dul taran joojee nga xam ne moom la ko sëñ bi waxoon ne moo ci des. Loolu lépp day wane kon ne day mel ne ngir sëñ bi ñibbisi kon jaral na ko mu tegoo ci nattu bi, mu tegoo ci loo xam ne mooy taran boobee. Ginnaaw sëñ bi mataloon na cosaanu liggéey ba noppi, taran desoon ci, te lépp ab nattu la, mu nangoo tegoo nattu boobee ngir sëñ bi ñëw. Loolu tam lu amam solo la ci wàllu taxawaay ak wàllu bëgg gum ko bëgg ak wàll gum bëgg itam nit ñi jariñ ci moom, ndax xam na ne ak ñibbiseem njariñu nit ñi rek lay doon. Loolu daal foog naa ne mënees na ko jàpp ci Maam Anta Ndiaye, mën ko jàpp ci sëñ Gaawaan itam, ci ku nekk taxawaay ba nga xam ne taxaw na ko fi mu nekkaloon soxna si, taxaw borom këram ci anam yëpp, ci njëlbeen ga ba ca mujj ga. Moom sëñ Gaawaan mi itam taxaw sëñ bi ci wàll yëpp, moom itam mu jaraloon ko lu ne. Loolu daal mënees na ko jàpp ci loo xam ne luñ mën a royee ci ñoom ñaar ñooñu la. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.